يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام.
Waaw, salaamaaleykum suma gars yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm si lu ma leen oo ngeen ñëw wuyu si ma. Kontaan naa la trop. Waaw, di nuyu suma rakka bi ak suma mag bu baax bi, Mariam. Waaw, soo gisee ñu ootee lii, du dara lu dul jàmm ak loo xamante ne daf ñu njëriñ ëllëg. Waaw, man ak suma mag bi ak suma rakka ji dañ toog ñu waxtaan, waxtaan bu am sens, loo xamante ne nañu mën a jëriñ ëllëg. Waaw, mooy ne comme weeru koor bi nii, am na ñoo xamante ne ñuy tukki, yaay gis, dañuy tukki jóge fu sori, te suñ jógee foofu noonu, ndogu mun na leen fekk si yoon bi. Am na ñoo xamante ne tamit dañuy nekk si marché bi, bu ñu ñibbi tamit ndogu mun na leen fekk si yoon bi. Soo ñun suñu boppa, ñun ñii, ñun xale yu ndaw yi, ñun dañoo bëgg ñu def loo xamante ne daf ñuy njëriñ ëllëg, loo xamante ne nañu jàppale si weeru koor, because weeru koor bi weeru koor promotion la. Yes. Mun nga, da nga si am tiyaaba bu bëri, loo si def benn, Yàlla na la ko fay 100. So moo tax ma bugga ñu def loo xamante ne nañu amal njëriñ. Léegi lu ñu wax mooy, man ak suma rakk yi ak suma mag yi, lu ñu wax mooy ku nekk loo am nga joxe ko, xeebuñ dara nag. Waaw, ku nekk loo am na nga ko joxe. Waaw, ñu xool lu ñuy def, lu ñu am rek ñu jël, even xaw mburu ak bota wala xaw mburu, loo xamante ne mun naa nekk, loo xamante ne mun naa suur nit, ñu defal ko, dem si mbedd yi, dem si tali yi, dem si jumaa yi, di ko fa joxe. Waaw, man loolu laa xalaatoon, man ak suma gars yi loolu leen xalaatoon, moo tax ñu oo leen. Waaw, su nekkee am na loo leen si wax nag, ñu wax. Waaw. Waaw.
Parce que ñun ñëpp benn la. Parce que ñun ñoo bokk nekk si koñ bi.
Dëgg.
Màggandoo.
Dëgg.
Suñu papa yi nag, buñ déggee lii tey dañuy kontaan.
Billaahi.
Ndaxte xale mooy magi ëllëg. Su nekkee tey nag di def lii, mag ñi gis ko, ñun bu ñu màggee ba suñu doom juddu, ñun tamit dañ koy gis toppa suñu tànk. Ndaxte lekk bi nga lijjanti sax, su jox ko ñi nga xamante ne ñoo nekk di dox si mbedd bi, nekk seen yoon di leen jox ndogu. Loolu tuyaaba la.
Waaw.
Tuyaaba bu rëy la.
Waaw, wax nga dëgg.
Loolu bu ñu ko defee, lu baax la. Suñ ko continuer si noonu, dina nekk loo xamante ne dinañu njëriñ ëllëg. Parce que ay mag buñ gisee ñun xale bu ñuy def lii, dañ ciy kontaan.
Waaw, wax nga dëgg.
Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Waaw, waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, bu fekkee kenn tam am na lu mu wax tam mu wax.
Jërëjëf.
Waaw.
Asalaamaaleykum. Waaw, Saas, comme ni Saas ni mu ko waxee ak brodaam bi ni mu ko waxee rek, wax bi daal lii la woon, den oote woon pour ñu def benn iftaar bu em rek. Nga iftaar moom dafa baax, te ci weeri koor bi lañ nekka, te ku nekk dafa war a try at least loo mun, lum ndaw ndaw ak lum em em, nga jox ko sa moroom, xam nga. Loo see am moom kenn xamul. Dañoo ñaan Yàlla rek mu gën ñu koo saxalal, xam nga, mu gën a yokku ak lii. Léegi moo taxoon nag bi ma ko waxee ma rafetlu ko torop. Ma ne ko ne loolu lu baax la, ndax xam ngeen ko ni mel rek. Moom dafa bari ay kilis kalas, waaye bii moom rafet na torop.
Dafay tooñ de.
Waaw, gis nga ko. So lii la woon nag, moo tax ma oo leen, te yéen tamit moom gis naa ne moom sawar ngeen si, ñëw ngeen uyu si ma. Léegi dama bëggoon ñu defee ko nii, ku nekk daal lim am rek.
Waaw, waaw.
Ngeen teg ko si. Waaw.
Jërëjëf. Waaw, waaw, maa leen di nuyu, maa leen di jaajëfal yow, Assane ak Ousmane Sow. Waaw.
Ok, Saas, man lu ma si suggest mooy, comme ñun tamit, xam nga, ñu fi jóge yëpp si ay kër leen jóge. Te am na ñoo xamante ne suñ parents yi xam nañ leaders yoo xamante ne mun nañoo dimbale si iftaar bi. So nañ try ñun tam suñ demee ñu wax ko suñ parents yi, nga gis ak leaders ñuñ xam tamit, ñu dem ñu wax ak gaay, ñu wax gaay lii moo nekk suñ initiative. Te ñun xam nga ay xale leen, but suñ amee ñoo xamante ne dañ ñu dimbale, dañoo gën a strong te so ñu waxtaan ak gaay, ñu wax gaay ne lii leen initiative bii leen am, so gaay ñu dimbale ñu tamit, nga gis luñ bugga dinañ ko mën a am.
Waaw, loolu moom, waaw, loolu moom, waaw, it makes sense. Loolu moom it's right. Mën nañ koo defee noonu rek, ndax affaire bi gën a mun a Ndax ñu mun koo def every year. Suñ ko dooree bii moom, Yàlla mun nañoo jàppale mu gën a rëy lii, mu gën a ëppal lii, ñu gën see dem every year ñu koo def. Kenn xamul lu ñoo jural, ndax du affaire bi gën a mun a dem rek.
Nit koo xamante ne ku baax la, koo xamante ne mën nañu dimbali ci lu mel nii, mën na ko indi.
Waaw, comme ñun daal su dee am na ay tooga ak yeneen, ñun jigéen ñi moom mun nañ koo def. Waaw, lii daal dañ si bugg a jàpp ñu defar ko ba mu baax. Waaw. Waaw, exactly.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, doomi aadama de, surtout ma jullit, loo def ci lu baax, surtout ma lu toll weeri koor, tiyaabu boo ci am Yàlla rek a xam ni mu toll. Parce que weer boobu rek nga am pour jéggalu, ñaan Yàlla mu baalal la. Surtout ma nag boo war a génnee ay ñam di ko joxe, tiyaabu booy am yow ak Yàlla yaa ko xam. Teg ci ngay maandu. Doomi aadama dangay maandu, surtout ma boo wooree, sa yëpp a war a woor. Du bët, mboolem lu nekk sa cër bi dafa war a woor. Li ngeen wax fii, mboolem li ngeen ci dolli rek day yàqu. Yëpp rafet na, yëpp baax na. Yàlla na si Yàlla def jàmm, ñu commencé ko si jàmm, jeex alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw.
Oustaz, Ñu ngi lay rafetlu bu baax a baax, comme suma mag yi naka lañ ko waxee, aw ma ci dara lan laa ci war a wax.
waaw.
Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Gis naa seen yéene yëpp. Waaw, waxuñ dara sax, ñu génne seen xaalis yi commencé teg. Waaw, te dara génnaangul nag. Waaw. So lu ma leen di wax mooy lii nañ ko def, incha Allah mu succeed. Next year tam ñu def bu gën a raw bi.
Saas, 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 yow lii lan la? Saas, man nga saa yu ma génnee rek nga woote mbooloo sama biir kër gi. Woote nga fi musique, woote lu ne, woote nga ko fi, Saas. Indi nga fi sax jigéen. Déglu, déglu, déglu. Gis nga yow Saas, man ñàkk jom gi nga ñàkk jom moo ma jaaxal. Gis nga yow, li ma lay ñaanal mooy Yàlla na nga bokk ci chicken yi rey ci korite gi.
Maara day taali waay, maara day taali, maara day taali, lu tax nga wax ko loolu?
Na la Yàlla def chicken ak i laafam, ñu rey la ci korite gi nga demaale benn yoon.
Lu waral loolu? Lu waral loolu?
Kii ndaje yi muy woote laa xamul mooy ndaje lan.
Waaw, da nga koy laaj ba noppi. Laaj ko lu mu woote.
Xam naa li muy woote, ay fecc ak ay ñàkk fayda la fi woote bis bu nekk.
Ah, lii de ñemewu ko. Ak seen toogaay bu jekk bi. Toogaay bu jekk bi. Ah, yaakaaruma ko de.
Imaam, man ñii xam naa leen.
Daat, soo gisee toogaay bi nii nii, nga gis nu mu calmé nii, nu mu definee, nga xam ne lii jàmm la ñuy def. Time yi weeri ko leen nekka. Time yi weeri promotion leen nekka. Soo ñun xale yii, ñun dañ bëgg a génne suñ own xaalis, ñu tooga suñ own ndogu, dem si biti di ko joxe ñoo xam te ne amuñ ndogu, wala ñoo xam te ne, waaw. Mooy loolu.
Ma xale yi fi mu ne maa sotti galaas sax.
Papa, gis nga, yow soo ñëwee doo lay jël sa time sax nga nekk di ros di wax rek.
Ok, xam naa ne.
Rafet na de, wax dëgg Yàlla. Li ngeen def de, jullit nii lay def. Ndax ku dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Te lii, ñun ñii ñoo ko waroon a def. Ñun ñi jóge ci jàkka ja. Waaye yéen gone yi, ah, Yàlla na leen Yàlla gën a dimbali. Lii de ñun xalaatuñ ko.
Imaam, Imaam, doguma la sax, Yàlla bu Yàlla dog.
te bett na ma lool nag.
Maanaam gis nga xale yi danoo def lu rafet. Ndax kët, wax dëgg Yàlla, weer wii ñu nekk ci tamit weer wu tedd. Jamono ji yëpp mbule woon fii ngeen doon lu ne def ngeen ko fi. Kon tey boo leen jógee pour def lii, xanaa ñun mag ñi ñu jàpp ci rek.
Ah, jàpp ci bu dëgër, dëgër, dëgër.
Kon nag, ni ngeen di def mooy da ngeen di dugg ci kilifay Gàmbi yi, dugg ci borom daraja yi, dem ci ñi nga xam ne yor nañu tuut. Man moom yoruma, waaye lu ma ci mën dinaa ko ci def. Te mën naa leen aal kër gi ngeen togg ci li ngeen bëgg a togg. Xanaa def naa. Yaa ngi dégg? Bu ko defee man ubbil naa leen fii, waaye amul ay fo de. Ndax li ngeen di def ci diine la bokk. Li ngeen di def tuyaaba yu gën a mag ci tuyaaba yi mooy loolu. Kon boo leen koy def, ngala bu leen ko àndal ay fo. Dégg nga li ma la wax baax? Dëggal leen la, jubal, leeral. Dégg nga? Wasalaam.
يا نبي سلام